الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot na ndigal ci xalifa général kulli murit Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñoo ngi nii toog fii nag ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou, moom it mu jot ndigal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xalifa Serigne Souhaïbou ak mboolem njaboot ak Serigne Touba gu góor gi ak gu jigéen gi. Liñ fi baaxoo def nag bu waxtu wi jubsee, muy weeru safar wi bu dëgmalsee, ñu amal ay xew-xew yu mag ak ndaje yu mag ak waxtaanu diine yu mag di ko amale fii ci jàkkee Serigne Souhaïbou, bu jumaay Serigne Souhaïbou. Bis boobu nag moo jege si, ñu war koo tàmbali le premier safar ba le 18 safar. Ñu fas yéene koo toog nag ñi nga xam ne ñoo ci jot ndigal, muy Serigne Cheikh am Serigne Abdou Samad ak mboolem njaboot gi ñi koy ànd ñëpp. Ñu fas yéene nag di ko dundal ci nin ko baaxoowaat di ko dundal. Buñ demee ba julli takkusaan, danañ fa amal waxtaanu diine yoo xamante ni ay thèmes yu fasantikoo la yu jëm ci yoonu murit, jëm ci lislaam bi, ñu koy waxtaane. Bu noppee tamit danañ ko booleeg bis bu nekk ñu boole ko ak genn kilifa goo xamante ni ci seexi Serigne Touba yi wala ci doomam yi kenn, ngir ñu màggale ko bis bi, ànd ko ba takk julli timis ñu soog a yeewente. Bis boobu nag lañ leen bëgg a leeralaat programme bi ni muy tëddee ren ak ni mu fas yéenee doxe ci ndigalal Cheikh Sidil Muxtaar. Bu ne benn fanu safar teru na ba mu joxe ci ndigal, ci la ñuy tàmbali liggéey bi ba kere ñu ci ñaan ñu soog a àggale bis boobu. Kon nag dañuy jël kàddu gi jox Serigne Abdou Samad Mbacke mu wax nu bis bi nan lañ koy tërale ak nan la ñuy doxale waxtaan yooyu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu sunu bokki taalibe yi murid yëpp ak soppee Seexul Xadim yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, di leen ci ziyaara bu baax, di leen balu àq, di jottali ay kàddu yu jóge ci sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Cheikh Souhaïbou, gannaaw bi mu ci amee ndigalul magam di sëriñam Sëriñ Sidil Muxtaar mi fi nekkal Cheikhul Xadim. Te loola moo di bu weeru safar masaana teru, benn fanu safar la lenn ci sunuy doom ci kër yu fasantikoo yi, tàmbalee ko ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëti la ko tàmbalee ci soxna Fatija ba ci soxna Maymunatu Soxra, ñoom ñëpp te ñi leen jiite nekkal leen fii di sëriñ Abo moom sëñ Mudu Abib ak sëriñ Xamsatu Jaxate moom soxna May moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñoom ñoo fi nekkal seen bokk yooyu yëpp. Ñu laajoon ndigal sëriñ bi ngir di waajal màggal gi, di ko dundal ci xam-xam ak fàttaliku góor yàlla yi sëriñ bi defar, ñuy xool seeni jikko ak seeni melo di ci roy, ndax jàpp ne xëy na màggal gi li muy rëy rëy, bis buñ ci àggee yu bari kenn du ko tal, te buñ ko teelee waajali nii danañ ci mën a jariñu jariña ci. Sëriñ Seex joxoon leen ndigal, bàyyi boole leen ak man. Kon yàlla na bu jubee ma yeesalaat ndigal loolu yi ma sëriñ Seex joxoon ci ñoom, xam le ne li ñuy def tegu na ci ndigal te ànd nañ ci ak ñoom. Ñu ngi ci ànd ak ñoom ci biir ak ci biti, tey digal bokk yëpp, tey ñaan bokk yëpp ñu jàppale nu ci te ànd ci te teewe ko. Ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñu sañ leen a jox ndigal it itam ci turu sëriñ Seex, ñu ngi leen di jox ndigal ñu di ko teewe te di ci jàpp. Loolu itam dafay loo xam ne xëy na dañ ko yeex a gis rek, waaye lu waroon am bu yàgg la, ndax sëriñ bi boo seetloo moom dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba moom dafay mel ne moom sax amut, daa dugg ci biir yonent bi ba jeex rek, ba bu koy tudd.
Tudd sax danga koy xam ci moom. Salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maa tisaay. Juróom benn weer yëpp liggéeyam bépp mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi ci des mooy julli ci moom. Kon fukki weer yeeg ñaar amul dara lu mu am ci boppam. Boo ko seetloo ci ku mel ne jëwriñam di Ceerno Birahim, nga xam ne ci ñi gën a xam sëñ bi la bokk, tam yaral ko boppam, te mu mel ne sëñ bi bëgg ku ne mel. Boo xoolee moom guddi altine gu ne day waajal gàmmu gi ci at mépp, nga xam ne mawlid bi dafa sax. Guddi altine gu ne dañuy dundal gàmmu ngir waajale ko guddi gu mag gi. Sëriñ bi itam boo xoolee bu njëreem gàmmu masaa jot, benn fanu gàmmu dañuy tàmbalee dundal guddi gi, kenn du nelaw ba kër ñuy àgg ci bis bi. Noonee mu def sangam ba nag war nañ ko cee rey noonu itam def ko noonu. Kon bisam bii nga xam ne ci la ko nattu bi tegoo woon ci kawam, te mu wax ne li mu am lépp ci la ko am, te bu dikkaatee ñu fay ko ci lu tax ne lañ ko ci fay, te buñ demee ba àjjana it pay gi day wéy. Yàlla na bis boobu jublusee ñu di ko waajal ci fàttaliku ko ak fàttaliku ñi mu defar ba mën a roy ci seeni jikko ba mën a defaru. Loolu lu yàlla lu rafet la loo xam ne ñu ngi soññi sunu doom yi koy def te di leen ci jàppale bu baax ci biir ak ci biti, te di ci ànd ak ñoom, di ko yëgal bokk yëpp ne am nañ ci ndigal te ànd nañ ci ak noonu. Di ñaan yàlla nu àgg ci jàmm te tase ci ngërëmul sëriñ biñ ciy wut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalibe yëpp, di siyaare bu baax suñu kilifa gi fi teew, di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek, di leeral tuuti rek ni nga xam ne noonu la liggéey baaxoo doxe. Buñ ci àggee ni ko sëriñ bi waxe léegi, di ko tàmbalee ci bis bi njëkk ci weeru safara lañ koy tàmbale comme nañ ko daan defee. Danañ ci amal ay waxtaan yoo xam ni yenn yi ay conférence lay doon, yenn yi ay taabaroon lay doon, nga xam ne ñaari koy seq wala ñett. Ñu tànn ay thèmes yoo xam ne yenn yi jëm ci yoonu murit, waxtaane sëñ bi ak i jaar-jaaram, yenn yit ñu tànn ko ci xew-xewi jamono yi nga xam ne laaj na ñu waxtaane ko ngir gàggante yi nga xam ne ñenn ñi danañ ci am ak jaaxle ba war koo laaj. Kon waxtaan yi ci noonu lañ ko tànne. Mel na ne ku ci nekk nag tànn nañ ci ñoo xam ne mate nañ ko, mën nañ ko am nañ ci yaakaar ne buñ ci àggee la ñuy séntu ñoom yàlla mën nañ cay defar lu kawe su njort. Kon nag ñuy fàttali ñëpp it ni ñiñ koy tudde woon at yi weesu yëpp tënkoon nañ seeni jaar-jaar, doon ko def ay téere. Yaakaar naa ren buñ dajalee lépp dana war a toll ci 75 mag ak juróom. Ñu war a dajalewaat lépp kon def ko benn téere. Am nañ yaakaar ni ku fa ñëw yàlla mën naa dogal danga ko am téere ba kom. Kon nag ñi ngi soññ mbokk yëpp di leen ci seenu di ñaan ñu ànd ko comme nañ ko daan àgg rek ànd te daje ceeg ngërëmul Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Abo. Kon ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Amsatou Jaxate, moom it mooy wax ci turu programme beeg ñi nga xam ne ñoo fay dem waxtaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, dongay Sëñ Tuubaa yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu njëlbeenu kàddu mooy yëkkati sunu nuyoo yi gën a tedd ak sunu ziyaara yi gën a sell jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yëpp, te samaxatu Cheikh Seydil Mokhtar nekk ca bopp ba. Nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu noo ngi koy jaar ci sunu wayjur wi ne ci jataay bi di sunu sëriñ Cheikh Abdou Samad, nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Ni ko sëñ Sohaybu bu waxee, jaamiatu màggal mooy yëngu yi nga xam ne ci ndigalul kilifa yi bokk yi danañ koy def di ko dundale weeru safar bu teroo, muy sax ñaari semaine, di ko tale dale ci njëlbeenu safar ba ci 15 fan, maanaam bu bisu màggal gi desee ñaari fan. Muy jataay waxtaan yu nga xam ne diggante ay débat lay doon ak ay exposé yu nga xam ne ay borom xam-xam di taalibe Serigne Touba yoo xam ne dañuy liggéey Serigne Touba ci waar woowu, Moom la ko bokk yi daan àndal. At mu nekk dañ daan tànn 15 tomb yoo xam ne dana itteel murid yi, dana itteel jullit ñi, dana itteel Sénégal, waxtaane ko, wax ci tamit gisinu sëñ bi wala taxawaayu sëñ bi ca mbir mooma. Ren bi iznillahi taala, tomb yi nga xam ne moom lañ tànn mooy bi ci njëkk, al Abdul Xadim fii Mbàkke Bawol. Nga xam ne dañ daan baaxoo bis bu njëkk bi toujours dañ ko daan ubbee lu aju ci sëñ bi, dunduk sëñ bi, tàmbale ko ci étape yi nga xam ne jaar na ci, muy tukki géej géeg tukki jéere ji yëpp. Ren ñu toll ci étape bu Mbàkke Bawol, muy Serigne Touba ci Mbàkke Bawol. Bu ko ñaareel mooy al muridiyatu ka murtakaz idéologie li tanmiya, yoonu murid ni ma mën a nekk sookul pour soqali am réew, le mouridisme comme socle idéologique pour le développement. Ñetteelu bis bi mooy al fikrul xadimi fi wajh at tayyarat at doxila, mooy li sëñ bi indi te mu doy nu sëkk, nga xam ne mooy suñu imaam ñun ci li yonent bi indi. Yeneen courant yi nga xam ne dugg nañ fi, ay courant de pensée yoo xam ne dañu bëgg a, yoo xam ne yeneen courant de pensée yu nga xam ne dañu bëgg a jëlee li fi sëñ bi indi, wootee ko leneen, muy yeneen i ay doxandéem yoo xam ne nii benn jàngi woon nañ jëlee fa yeneen i xalaat, wala ay ñoo xam ne yor nañ seeni école ñëw ci Sénégal ubbi fi bëgg fee jëlee njàngaleem sëñ bi. Loolu it ñu waxtaane ko. Bi ci topp mooy al maslahatul amatu mafhum wa midmar, njëriñ li nga xam ne ñëpp ko bokk, muy li mbooloom yëpp bokk, ban déggin lañ ci war a am ak ci yan domaine la war a doon. Fexe ba ñun ñëpp ñuy liggéey ci intérêt général te bañ a jël intérêt particulier yi te ko ci intérêt général bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Ñeent juróomeel bi mooy makaanatul bii fil islam, wàllu environnement, importance bi nga xam ne l'islam jox na ko ko, ñu waxtaane ko pour que jullit ñi xam ci nañ ko war a fonke. Environnement mooy li nga xam ne moo ñu wër, muy gàncax geeg jaww jeeg yëpp. Maradu Ebola balaa wa iqaab, feebar bi nga xam ne siiw na ci Afrique de l'Ouest, nga xam ne faagaagal na ay nit yu bëree bëri, ñu waxtaane ko ci aspect médical ak aspect religieux, maanaam ñun jullit ñi ndax dañ ko war a jàppe ab nattu wala mbugal. Juróom-ñaareelu fan ba mooy alkitaabul aziz wa qiraatuhu as-saba, téereb Yàlla bii di alquran ak juróom-ñaari jàngeen yi nga xam ne am na ko. Ñun ñi ngi ci yor benn jàngeen muy bi ñuy wax riwaayatu Warsh. Léegi nag yeneen xeet yi nga xam ne am na ko, ñu waxtaane ko ba nga xam ne wuute giñ ci am, kii di ko jàng ne, kii di ko jàng ne, loolu riche ay alquran la, yaatu yërmande Yàlla subhanahu wa taala, waaye kenn bañ a jàpp ne sa morom daa yàq alquran wala daa yore lu wuteeg la nga indi ba tax du ngeen mën a déggoo. Juróom-ñetteelu fan bi mooy baladiyatu Touba rihanaat wa muahilaat. Touba léegi commune la, commune boobu enjeu yi nga xam ne indi na ko ak atu yi nga xam ne war mën na koo am, ñu waxtaane ko incha allahu taala. Ndax ginnaaw dafa jóge ci statut communauté rurale am statut commune, loolu am na yeneen yu baree bari yu muy jur ci doole ju koy ju muy dolliku, waaye itam ci ay njëriñ yu mën a am, waaye itam ci ay mbir yoo xam ne mën na fee dugg, yoo xam ne bu dul woon commune du mën a nekk. Loolu ñu waxtaane ko yëpp. Donc rihanaat yi ak muahilaat yi mooy enjeu yi ak atu yi. Juróom-ñeenteelu fan ba mooy alkitaabatul munaawiatu lil islam, muy ñi nga xam ne ñi nga bind ci lislaam te di ko diŋat. Xam ngeen bi ci mujj mooy téere bi nga xam ne Sankara génne woon na ko di ci wax alquran ak la culture grecque, remettre en cause alquran ci lu bëree bëri, wane ni daanaka dafa copier culture grecque yi. Te loolu kenn la ci woon rek, waaye am na ñu ko jiitu woon ku mel ne Salman Rushdie ak ñeneen. Donc loolu ñu waxtaane ko. Fukkeelu fan ba mooy alxulul islamiyatu li alqadaaya al muasira, question moderne yi nga xam ne moo posé wu ci jamono ji ñun jullit ñi, lu mel ne parité, lu mel ne égalité entre l'homme et la femme, lu mel ne démocratie ak yeneen ak yeneen ay concept yu bees yoo xam ne tubaab bi indi nañ ko, nandal ci ay doomi jullit, nandal ci ay doomi réew mi, bañ jàppee ko loolu solution yi nga xam ne l'islam indi na ci problème yooyu yi nga xam ne posé na. Parce que jullit sañ ci def loo xam ne nii xamut la ca l'islam wax wala solution ba nga xam ne moom la ci l'islam proposé. Fukkeelu fan baak ñaar ñuy waxtaani ma tasarufaat yajibu an turaaja, ay comportement yoo xam ne waras na koo seetaat, ay doxalin la yoo xam ne danay xew suñu biir ñun en tant que ay jullit, en tant que ay murid, te bokkut la war a gën, moo xam nun taalibe yi suñu digg ak suñuy sëriñ, wala waajur yi seen digg ak seen i doom, wala doom yi diggante ak seen i waajur, ci fànn yu baree bari yoo xam ne bëgg nañ koo waxtaane. Fukkeelu fan ba ak ñett wala ñaar mooy ishkaliyatu at tanasul min manzur al islami wal gharb, mooy li ñuy wax la reproduction, mu nga xam ne dem na ba poser problème planning familial, nga xam ne léegi dañuy wax ne Pour que nit ñi mën a am duñ dunde, il faut que léegi ñuy planifier di xiirtal jigéen ñi ci ñuy limiter seeni wàllu njur ak yu demee noonu. Loolu ci question moderne yi nga xam ne si ñun nañ ko génne jagleel ko spécial pour waxtaanu boppam ngir waxtaane li nga xam ne moom la ci lislaam indi ak solution yi nga xam ne lislaam joxe na ko ci ak yoon yi nga xam ne si ci la ci ab jullit war a jaar, ndax jigéenu tubaab lam sañ jigéenu jullit sañu loola, wala rawat na koo xam ne Sëñ Tuubaa mooy sa sëriñ. Loolu moo tax problème boobu, affaire planning familial, dañ koy waxtaane ci gis-gis bi ci lislaam ak bi ci occidentaux yi indi. Fukkeelu fan ba ak ñeent mooy al muridiyatu fi asiyaq al géosiyasi arrahin, yoonu murid ci dans le contexte géopolitique bi nga xam ne moo am tey jii, yi xew ci àdduna bi, lu mel ne terrorisme ba ak guerre bi nga xam ne am na ci Afrique de l'Ouest ak yi xewoon ca Mali ju demee noonu, ak yeneen problème yoo xam ne dafa posé wu ci jullit ñi, taxawaay bi ci yoonu murid war a am ak nu muy fexee ba moom muy jeexital ci jeexital boo xam ne dana am njëriñ, waaye duñ jeexital ci moom ci noo xam ne mën naa tax murid yi ñàkk seeni repère. Fukkeelu fan ba ak juróom te mooy bu mujj, moom it dañoo baaxoo woon ni nga xam ne noonu la ñuy ubbee bis bu njëkk ba ci lu am rapport ak biographie sëriñ bi. Fukkeelu fan ba ak juróom bi nga xam ne moo koy tëj, dañ ko daan baaxoo def thème bu nga xam ne day am ak rapport ak màggal gi. Ren ñu ngi jël le poids du màggal dans la vie sénégalaise, mooy doole ji nga xam ne màggalu Tuubaa am na ko ci dundu Sénégal, nga xam ne day feeñ ci secteur yëpp. Loolu bi isnillahi taala moom la ñuy tëjee jotaay boobu bu neex Yàlla, di ko ànd ak bokk yëpp. Léegi mu aju nag ci li nga xam ne mooy tomb bu mujj bi, te may bàyyi Sëñ Saliou mu dëkk ci, mooy ci ndigalu kilifa yi dañ doon baaxoo mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, nga xam ne ñoom sëñ bi da leen a fonkoon lool. Kilifa yi dañoo waxoon ne ñooñu mat na ñoo fexe ba mag yi ñun télé bi Sëñ Tuubaa yu mujj yi ñu xam seeni jaar-jaar, ndax la Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne leen yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Kon day mel ne mag ñooñu àndoon ak Sëñ Tuubaa ñun ñooy suñuy bàyyi ci diine ci wàllu ak taalibe. Moo tax kon ci ndigalu kilifa yi ñu baaxoon bis bu nekk ci fukki fan ak juróom yooyu ñu tànn kenn ci mag ñi àndoon ak sëñ bi, waxtaane ay jaar-jaaram, def ko nag ay forme ay tract di ko tasaare, bu jàllee ñu def ko ay livre ngir que mu gën a yaatu. Kon loolu bis bu ci nekk ci yi ma tudd nag am na ci mag ñooñu àndoon ak sëriñ bi kuñ ko jagleel. Loolu lay bàyyi Sëñ Saliou mu indi ko incha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Ahmadou Mbacke mooy soññee ci turu sëti Sëriñ Touba yëpp ak sëti Sëriñ Souhaïbou.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun mu'iisan lana min sharri si hasadin ma sharri fammin wa sharril xayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharril xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di wax ci turu suñu kilifa, suñu waajur, suñu sëriñ di Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou. Jox ñu ndigalul ñu wax ci turu sëti Sëriñ Souhaïbou Mbacke yëpp. Li ñu dajale fii nag mooy di waajal xew-xew yoo xam ne daanañ ko amal ci at yi ñuy weesu yëpp, nga xam ne doonut lu ñuy yëgle waaye lu ñuy fàttali rek la, mooy yi nga xam ne nañ ko tàmbalee ci benn fanu safar ba ci fukki fan ak juróom ya, ngir waajal ci li nga xam ne mooy bisub màggaluk Tuuba, di ci amal ay xew-xew fii ci barabu Sëriñ Souhaïbou bi ci jumaa ji. Ñu ciy ànd ak nag suñuy mag, suñuy kilifa, Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Mouhamadul Habib ak Sëriñ Amsatu Jaxate, ñuy ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ren nag ñu gën koo yaatal bu baax ci ni nga xamee noonu la programme bi daa tëdde rek, noonu lay tëdde. Kon ñu ci woo ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yëpp, tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ba ci sëti Cheikh Mouhamadul Mourtada, njabootuk sëti Sëriñ Souhaïbou bi yëpp ñu ngi leen ci woo te di leen ci séentu, te fas yéene ànd ak ñoom bis bi ba lépp mat. Kon daal ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, fàttewuñu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi jërëjëf, bis baa ngi noonu. Dégg ngeen kàddu Sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou mu wax ci turu Sëriñ si Ahmadou Mbacke ak mboolem njaboot ak Sëriñ Souhaïbou gi. Bis bi nag jot nañ ci ndigal bu Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar xalifa général kulli murit joxe na benn fanu safar ba ca lañ koy tàmbali ba fukki fan ak juróom ya ca safar. Dégg ngeen ni ko Sëriñ Amsatu Jaxate waxee, borom xam-xam yooyu ak thème yu fasanti yooyu lan fas yéene waxtaane. Ginnaaw bu nu jullee takkusaan ba noppi ci lan fas yéene waxtaane thème yooyu ba kër ñuy julli timis. Bis yooyu nag waxtu wu nekk am na kilifa yun ko dara jaale ak.
Ak yoo xamante ni moom lañ ko sédde. Bis bi ci njëkk di benn fanu safar, ñi ngi ko jagleel soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadimu Rasul. Ñaareelu safar ba ña ngi ko jagleel sëriñ Moodu Xari Mbàkke Pufdi. Ñetteelu fan ba ñi ngi ko jagleel sëriñ Mirina Silla. Ñeenteelu fan ba ña ngi ko jagleel ki nga xam ne moo di sëriñ Omar Gueye. Juróom-benneelu fan ba ñi ngi ko jagleel ki nga xam ne moo di sëriñ Masamba Faati Buso. Ba ca toppaat moo di sëriñ Omar Diop. Beneen fan bi ci toppaat ñi ngi ci tegtal sëriñ Abdoulahi Diané. Beneen fan yi ci toppaat tamit sëriñ Bayti Ndonga Joor moom lañ koy. Bi ci toppaat tamit mi ngi doon sëriñ Mbàkke Jaxate Njaareem. Beneen fan bi ci toppaat tamit mi ngi doon ki nga xam ne moo di sëriñ Mor Seck Rijal. Bi ci toppaat tamit sëriñ Mahmadan Mbegere, moom itamit bis boobu lañ ko séddee. Beneen fan bi ci toppaat sëriñ Góora Badiane. Beneen fan bi ci toppaat tamit ñu ngi ko tuddee sëriñ Marouba Gueye. Beneen fan bi ci toppaat moom itamit sëriñ Cumbuleen Silla. Bi nga xam ne mooy tëj bis bi nag ñu ngi ko tuddee sëriñ Abdou Dia Duyooli Mbàkke, mooy bis bi nga xam ne ca la ñuy tëjee jataay ba. Ñuy ñaan képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw ci bis ba, waxtu yooyu nga xam ne ginnaaw bu nu jullee 5 heures ca lañ koy tàmbale ba kere ñuy julli timis. Waxtu yooyu nag ñi ngi sàkku mbooleem taalibe yi ak mboolem jullit yi, képp koo xamante ni mën ngaa fekk si jataay yooyu, ñi ngi ñaan nga jullee si takkusaan ca jumaay Sëriñ Souhaïbou. Ñu di ko yëgal mbokki jullit yëpp, di ko yëgal borom xam-xam yëpp, di ko yëgal imaam yëpp, di ko yëgal jullit yëpp ak taalibe Sëriñ Touba yëpp. Ñu fas yéene dundal bis boobu, gàttandoloo ko Sëriñ Touba ci bisam bu tedd bi nga xam ne lu nu am ci moom rek ci bisam bii lañ ko amee. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu nu ca ndam yanu ci daan amee tamit, sunu borom séddanu ko yiw wa nga xam ne Sëriñ Touba daale na ko ci màggal. Yàlla nan wërsëg woowu, yiw woowu ñu taseeg moom ci barke Seexul Xaddim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.